Dama jàpp ne déclin la. Man dama bokk suñu gëm ne tarixa yàggatul ci àdduna bi, tarixa dafa war a jeex. On aura un monde post confrérique, maanaam nit yi ñi commencé yeewu, nit commencé mer ci gis yi dañoo wor ci andi woon tarixa yi, nit yu bëri commencé retiré wu, moo commencé am instant yi. Ibaadu yi ñuy wax si ibaadu yi sànq ba léegi, mais ibaadu yi en 1990, ils étaient même pas 1% de la population sénégalaise. Les dernières statistiques yi ñuy wax ñu ne ibaadu yi actuellement, ils sont presque 6% de la population sénégalaise yoo xam ne amuñ tarixa. Dañoo jàpp ñoom ibaadu moo dañu gën a jege que tarixa. Lii ça dénote une chose. Un, woote gi mu ngi porté ay fruits, moo tax tarixa yu bëri ñu ngi commencé tiit, ndax ñoo jàpp ne ñii c'est une menace par rapport ak suñu marché bu ñu am ci taalibe yi. Encore une fois, taalibe yi du marché. Taalibe ku ñëw sa bopp nga ñëwal, ku ñëwul alhamdulilah, nous sommes pas en concurrence, wootewuñu doomu aadama. Waaye deuxièmement, mbooloo yi di yokk nag, ah wax dëgg Yàlla, gars yi nag dañoo jàpp ne ay xaalis buy wàññeeku la, ndax aujourd'hui les talibés source de revenu la ci ay ñuy wooyee sëriñ ñu bëree bëri. Man nag jàpp ma sax ne sëriñ lañ. Faay bu murit yi mën a def ak lu mënti def, degré de taalibe, parce que tamit tarixa itam bokkuñu yar. Le degré de liberté bu un tijaan am dans la tijaniya, le murit amu ko si tarixam. Le murit joxuñu ko liberté, dañoo nangu toute sa liberté, sëriñam moo ko yor. Parce que le tijaan nag, il est beaucoup plus libre, day jëfanteeg sëriñam comme un acteur égaux. Maanaam tarixa yi sax seen manhaj du benn. Waaye nag dama gis ne lii am lii problème dafa bind. Diine la. Man tarixa moo bokk dafa leer, man tarixa Sidi Ahmed Tijane laa bokk. Sama bunt Cheikhu Tidiane mooy Baye Niass. Le degré de liberté bu un tijaan am dans la tijaniya, le murit amu ko si tarixam. Le murit joxuñu ko liberté, dañoo nangu toute sa liberté, sëriñam moo ko yor. Bon, yow nag fi ngay ni ngay fonctionner sa tarixa ak ñun ñuy fonctionner du benn. Kaay nag ma xamal la peut-être lu ndaw li xam ne yow xamuloo ko. Ñun suñu tarixa ay nawle la. Ma tarixa du dem ziyaare nit wala topp ci ginnaaw wala di raam ci gannaaw nit wala di joxe xaalis mooy tax ma sama tarixa wér. Ñun tarixa bi ñu nekk, ñun tarixa bu noble la, tarixa xam-xam la, tarixa ndaanaan la. Donc est-ce que yaa ngi comprendre li ma bëgg wax nii? Moo ne ñun bokkuñoo ak ñeneen ñi, ñun c'est le haut niveau. Le haut niveau nag, nous sommes libres. Donc nous sommes libres, ñun kenn moomuñu. Le murit amu ko si tarixam, le murit joxuñu ko liberté, dañoo nangu toute sa liberté, sëriñam moo ko yor. Seulement nag travail may def nii, dama bëgg gars yi comprendre bu baax a baax. Ça dérange beaucoup de nit yi xam ne ñu ngi si ay tarixa fii Sénégal, wallahi azim, parce que li may wax daf leen arrange. Dama nekk di jéem a yeewi taalibe yi, dama nekk di jéem a yeewi yenn taalibe yi xam ne leen tënk ci lu dul Yàlla, leen tënk du Yàlla, n'est-ce pas? Ñooñu moom vraiment maa ngi dox ci jéem leen a yeewi. Te ñu si bëri am na si kenn maa ngi koy sànq Xaadim mii tey di nga tey sama fii dafa leer, Xaadim moo ma ko leer la tey. Daf si am kenn ki xam ne dafa ma woo téléphone, wallahi azim, ne ma sëriñam dafa ko tere bu may déglu. Ne ko xanaa da ngay déglu, parce que ko commencé ay question, mu ne ko xanaa da ngay déglu Cheikh Omar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku bu ko déglu, te kooku li muy wax dara leeru si, kenn xamul lu muy wax lan la. Xam nga bu demee ba sëriñ di wax ay taalibeem bul déglu diw. Aujourd'hui tarixa bi nga xam ne moo fi ne muy tarixa tijaan, tarixa tijaan moo fi ëpp mbooloo Sénégal, qu'on le veuille ou pas. Lii nag ñoom xam naa ça les dérange, ñoo jàpp ne c'est pas normal ñu topp ay naar, te dañuy fàtte ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naar la te mooy kilifa Sëriñ Tuubaa. Donc ñii nag man dama jàpp ñoo am problème. Maa ngi gis kenn si ñoom sax muy expliqué ne waaw, leen di merloo mooy 3 millions de personnes yi nga xam ne ñoo ñëw, ñu ngi ñëw. Man en tant que tijaan mënu ma am problème ci ay 3 millions de personnes yu déplacé wu. Quand même il faut savoir raison. Man déjà nombre moo ma jaaxalul, man fi may évoluer nombre jaaxalu ma fa. Waaye moo wax ko kese ne ko man kii sama sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, waxuma moom ay taalibeem, n'est-ce pas? Man dama ne kooku moom sama am na benn taalibe muy tudd Cheikh Tahir Bauchi, kii mu ngi Nigéria, moom kese 20 millions taalibe la am Nigéria, moo population Sénégal, te kooku yéemu ma, n'est-ce pas? Donc yéen nombre yi ngeen wax man daf may jàpp ree. Gars yi ñu am ay centaines de millions talibé dans le monde te yuuxuñu. Yëg nga may wax ay waxu 3 millions ñu daje ak 2 millions. C'est que man vraiment man je me dis que peut-être.